Yi ñu leen di defloo ñeel coronavirus bi ñu war a fay 40 000 moom moo leen metti. Tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu wér gu yaram ak action sociale, jëwrin bi sax moom la ñu jox boobu les prix.
Waaw, xam nga prix boobu sax bu la neexee ñu daal di ci ubbee. Gis nga ndaw si Xadi, nguur gi dañoo yaakaar ne xanaa ñoom fi mu ne nii dañoo amul xaalis. Fépp fu ñu yaakaar ne war nañ faa mën a dompat tuuti as lëf ci alalu askanu, ñu ne nañ leen profité gaaw. Mu mel ni Covid ji ñoom dañ koo jël di ci profité. Ñoom nee nañ Mansour Faye mu yor ceeb bi économiser ne 8 milliards nangam. Ñii nga xam ne dañoo ñëw fii toog ci dëkk bi am fi ay weer, am na ñoo xam ne dañ ñàkk seen liggéey de, ak ñoo xam ne ña nga nekk ci bitim réew ñu confiné leen, même bu dee tubaab bi nañ leen jox ñu lekk ak yooyu tamit yónneetuñ. Ñooñu nga xam ne duñ tabaski tabaski lool li. Léegi nga ne leen yéen dagg leen billet, dagg billet yi fa la problème yi dooree. Ngay ñëw di dagg billet boo xam ne en temps normal 300 nangam, léegi ngay ñëw nga dégg gars yi di kaas yi ñu ne ay 700 et quelques mille, presque 1 million.
Plus pénalité.
Ak pénalité ba. Ñu ne déedéet, waaye nga ne léegi ku ne cëpp ci réew mi danañ la defal test te di nga fay. Test yi ci boppam laal dañ ko waroon defal nit ñi mais gratuitement. Waa ñee ñiy jógee fii di dem fële nag, ñoom bu ñu yeggee tubaab bi dañ ñoom dañ fay fay 40 000 francs ñu testé leen. Kon daal ñun la ñuy tese. Xam nga Xadi, tappale bi lañ war a bàyyi. Abdoulaye Daouda Diallo saay bu waxee ne les caisses de l'État ne sont pas vides, waaye ñoom li ñuy def nii yëpp dafay wane ni ñii dañoo am problème mu trésorerie, wàllum liquide. Booy benn ñaar, xam nga lu may wax ci affaire naxaate ak naxee mbaay. Fii mbas mi toll, ñu naan la da ngaa am coupe. Yow coupe bu ñu la jox sax rek, fii mbas mi toll rek war naa mën a tax nga ne bég naa, bég naa. Waaye ñun dañoo tolluwul ci jamonoy jëli coupe ak di feetu naan wii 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 coupe coupe gañe nañu. Abdoulaye Diouf Sarr tey même bu doon da koo gañe sax, ñun tal nañ leneen lu dul muy gàddu ji ay coupe, ay Rwanda la koy jëlee. Te gis nga lii, ñun jot nañ benn document, benn xibaar. Ñi ko jox, Awa Marie Coll Seck lañ ko jox. Moom lañ bind lettre le 3 juin 2020.
Kon prix bi du prix Diouf Sarr, waaye bu Awa Marie Coll.
Awa Marie Coll Seck moom lañ ko jox ne ko yaa gagné, yow yaay meilleur manager ci lu jëm ci wàllum santé. Ndaw si tontu leen pour bañ a gêner président de la République nangam sax nekkuma ci gouvernement bi. Gars yi dindi turam dugal fa Abdoulaye Diouf Sarr. Lettre baa ngi nii, xanaa li nga yàkkamte. Remise bi 19 juillet la ba 21 juillet 2020, Rwanda lañ ko war a joxee ji. Même mooy ñi nga tudd noonu rek, mooy ñi nga tudd léegi nii, mi ngi nii: distinction au pavé Kigali 2020, meilleure promotrice africaine du secteur de la santé.
Promotrice.
Xanaa promotrice kay nekkul na Diouf Sarr promotrice.